Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bam ñu mayee ki nga xam ne mission la ci mission, nuñ ko mën a waxee, gannaaw gën ci mbindeef, ki topp ci mission yooyu la, muy Cheikh Abdou Wilane Barhama. Nit koo xam ne Yàlla rek ko ñoroon, te delluwaat na ci ka nga xam ne moo ko ñor. Ndax tey jii fii ñu taxaw nii, ñu war ko faa denc, lii moo ko taxawal, te xam nañ ne lislaam la. Waaye suñ waxee kan mooy Abdou Barham, doy na rek ñu ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la, jullit la. Kon kooku tey dem, la ma waxoon ci suñu xalifa Cheikh Ahmed Tijani Ibrahima Niass, moom lay waxaat ci moom ci boppam. Ndax waxoon naa ne bañ ma ko tàggee, dama ne alhamdulilah rabbil alamin, continuer sama réew. Waaye am na nit yoo xam ne suñ la ko tàggee dana métti ci xol, waaye du nekk mukk loo xam ne danga koy réccu wala nangam, parce que xam nañ fan mooy seen place, xam nañ lan la ñuy uti ji, xam nañ fan lañ dëkki foofu ci boppam. Kon Cheikh Abdou Wilane tey mun naa wax ne pay bi ñàkk na koo xam ne ku bëgg bàyyi, ku taal faydu Cheikh Ibrahima Niass, parce que man mii di wax ak yow, sama idole la ci kër Cheikh Ibrahima Niass. Du tey, du ëllëg, du nangam, chaque jour loolu lay wax, parce que ci moom laa jàngee ne taalibe nii la war a def. Ba ma gisee ci moom muy sukk di nuyu taale doomu baay, keroog laa xaraamal man ci boppam topp ci doomu baay di tolloog moom, ci laay sukk ci suuf. Kon kooku jàngal nañu lu bëri, te foo dem ci àddina bi di nga fekk Cheikh Abdou Wilane ci nim taxawal ci àddina bi, ci ay daara, ci ay école, ci ay nangam, ci ay nangam. Loolu la ñuy soxlaa nit ci kaw àddina, te nit kooku taxawal na àddinaam ba pare, soog a dellu nag fa nga xam ne nag képp koo xam ne jaar nga ci fii nga xam ne taxawal na ko, di nga ko fekk ji fa mu nekk. Te fa mu nekk, soo bëggee dëkk ak moom, da ngay topp ci yoon yi. Keroog maa ngi waxtaan ci benn waxtaan, ma ne nit nee na doomu aadama mënut a dugal nit àjjana. Ma ne leen waxoo leen dëgg. Cheikh Ibrahima Niass mun naa dugal nit ku nekk àjjana, parce que nu mu lay dugalee àjjana mooy lim oote, soo ci toppee, xaqiqa la oote, sharia la oote, jëm ci yoonu Yàlla, jub ko ci, ku ko ci def da nga dugg àjjana, parce que Yàlla rusul benn doomu aadama pour mbugal ko. Waaye nag Yàlla am na kersa ci ki nga xam ne moo ko jaam, te gëm naa ne Cheikh Abdou Wilane mii Yàlla rus na ko ci lu bari. Kon taalibe yi fi des, ñu ngi leen di dénkaat buum jeex de, te jeexul te du mës a jeex. Ndax ki nga xam ne ay ati at dafa doon defar mission am, teg na mission bi, pare na, dem na, ñoo koy àggale. Kon nag yàlla na ko Yàlla dugal ci àjjana yi gën a kawe, Yàlla gën ko taxawal. Alhamdulillah.